Mbas mi di Covid 19 daanaka mu ngi woy di lëmbee Sénégal ak la nga xam ne moo di variant bu yees bile di Omicron. Ba tax sax ñu ci bëri rek daanaka di fàggoo la nga xam ne moom mooy digle way kër docteur, mooy la nga xam ne moom moo di jël masque yi di ko takk, wala sax di jël ay gel antiseptique, wala sax di dandoonte. Mu nekk ab liggéey boo xam ne naam sax yenn saay du yemb, waaye yenn saay itam dana am ñoo xam ne ñoom itam danañu fàggu la nga xam ne moo di ay masque, loole itam ngir fagaru ca la nga xam ne moom moo jëm ci feebar bi le. Fii ci diwaanu Kaolack nag, naam am na ñoo xam ne sax farataaluñ la nga xam ne moo di takk masque li, waaye am na ñoo xam ne itam ngir aar seenu kaaraange, waaye itam aar seenu wérgu yaram, dañuy faral rek di jënd la nga xam ne moo di masque bi le. Ñi nga xam ne nag ñoo di jaaykat yi, jamono ji ñu ngi wax ne li nga xam ne moo di seenu liggéey mu ngi yéeg a ko wàcc, waaye itam ñu ngi ñaaxandi ña nga xam ne mu ngi yéeg a ko wàcc.
Ñu ngi ciy gis suñ bopp tuuti tuuti, parce que askan bi ñoom dañaa bayandiku quoi. Boo gisee feebar bi lu am la, mais am na ñoo xam ne dañ kaa desee gëm quoi. Mais boo amu doon duñ taxaw fii di jaay masque.
Waaw, c'est rarement am na ñuy jënd, am na ñoo xam ne moom ñu ngay jënd normal sax, ndax ñoom bu dul dara sax, bu dul feebar bi sax, dañ ko jënd ngir poussière bi. Am na ñoo xam ne moom gëm nañu ko ndax bëgg nañ seen bopp quoi.
Ci loolu le nga xam ne mbas mi di Covid 19 mu ngi wëy di sonal askan wi fii sax si diwaanu Kaolack, ña nga xam ne ñoom ñoo di jaaykatu masque yi ñu ngi ñaaxandi ña nga xam ne ñoo di askan wi ngir ñu gën a am ab taxawaay loolee ñeel la nga xam ne moo di xeex mbas mi di Covid 19, ndaxte bu fekkee ne sax nekkul da ngay jënd masque pour fagaru ñeel la nga xam ne moo di feebar bi di Covid 19, mën nga ko jënd ndax daanaka poussière bi dafa xaw a bëri fii ci diwaan bile.
Ñoom nañ góorgóorlu takk masque yi, parce que feebar bi lu am la. Boo amu doon kenn du taxaw di fii di jaay ay masque. Même bu dul loolu, masque dafa baax. Bu dul feebar bi di ngelaw li ak poussière bi, même boo ko solee nii, xet bu la rombee, boo ko solee du la mën a dugg.
Waaw, ñu fonk ko rek, xam ni ko hôpital di waxee, ndax nit ñi bu njëkk dañoo gëmuñu woon, mais léegi boo koy jaay sax ñoom ñoo lay profité ne gëm nañ ko daal, ñoo lay wax ne feebar bi am na. Ndax man des fois damay dégg dugg si mbedd yi, gars yi naan takk leen masque yi, feebar am na, feebar bi am na. Ñoom léegi gëm nañ ko, mais am na ñu koy takk normal na, mais am na ñoo xam ne ba léegi hôpital lañ ko takkee wala buntu police, bu dul loolu pare nañ ci.